Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 93eelu bi, muy numéro 93 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu ñëwaat ci beneen bunt bu bees ginnaaw bi ñu waxtaanee démb ci lu aju ci toroxlu ak suufeel sa bopp, di bañ di rëy rëylu ci kaw nit ñi. Tey bunt bi ñuy waxtaane moo di nit ki di ànd ak àndandoo bu baax. Yow mi bëgg a doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, loolu moom na nga xam ne bokk na ci li la gën a mën a jariñ ci saw yoon. Bu la ci Yàlla defalee tawfiq, loolu day mën na la àggale fu ne. Waaye boo ci amul tawfiq nag ba am xarit yu bon, àndandoo yu bon, loolu mën na laa lor xeetu lor gune. Mbokk yi, xarit dafay jeexintal ci xaritam, ci ki muy àndal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: almaru ala diini xalilihi. Nee na nit ki day mi ngi ci diine yi ki muy àndal, mooy ci na muy doxale. Moo tax mu ne kon nag nit ki na xool kan lay xaritool, na xool kan lay xaritool. Ki ngay xaritool da ngay jël ci moom ay mbir yu bare bare bari, moo xam yëg nga ko, moo xam yëgoo ko, moo xam bëgg nga ko caa jël, moo xam bëggoo koo caa jël. Ndax noonu la Yàlla bind nit, mooy day roy, day jeexintalu it ci ñi muy àndal. Bu la Yàlla baaxee nga am xarit bu baax, da ngay dem bu mujj yàgg da ngay jékki-jékki yëg ne ah, kii kat mbaaxam gi mi ngi lay yéem. Toujours nga yëg ne kat moom mi ngi jéem a def ay jaamu Yàlla yoo xam ne yow taxawee goo ko, defa goo ko. Nga yedd sa bopp naan waaw, xoolal diw, diw de mi ngi def nangam, diw de man na nangam, diw de julli guddi, diw foo ko fekk mi ngi jàng alquran, foo ko fekk mi ngi jàng xam-xam, diw du jëw, diw du fen, diw du rambaaj, kon man nag lu tax ma def nangam? Foofu yaa ngi tàmbalee corriger sa bopp te yëgoo ko. Bu ko dee sa erreur yi yaa ngi koy gis.
Fi nga gàttañ loo it yaa ngi koy gis, te loolu bu la ko Yàlla mayee rek mooy léegi nga mën koo defar. Te it kële day daal di doon koo xam ne ab royuwaay la ci yow. Bu ko defee da ngay jékki-jékki nga daal di tàmbalee séqi ay jéego di ko topp ndànk ndànk. Da ngay dem ba mu jàgg rek nga mel ne moom, baa sax nga dem ba gën ko. Xarit bu bon nag moom dafay lay xëcc ci mbon te doo ko yëg. Day fekk la Yàlla bañ mu di ko def ba pare nag di ko rafetal ci say bët, ba nga xam ne yow da ngay mujj mbir ma ca commencement ba sax bëggoo ko woon, waaye da ngay mujj daal duutu doon dara, ba buñ ko defee ci sa kanam sax doo ko yëg, sa xol du ko bañ. Bu yàggee nga mos ca tuuti, bu yàggee nag nga dem ba ca nekk ca digg ba nga xam ne sax yaay yaa koy dàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ñu xarit bu baax ak xarit bu bon. Mu ne innama mathalul jalisi salih wal jalisi suu ka xaamilil miski wa naafiqil kiir. Nee na misaalum toogo ki nga xam ne xarit bu baax la, mooy ki ngay toogal te mu doon ku baax di ànd ak moom, ak misaalum ki nga xam ne da ngay ànd ak moom te muy ku bon. Nee na mi ngi mel ne ki nga xam ne dafay jaay parfum ak ki nga xam ne ab tëgg la, wala ñooñu di liggéey ci wàllu weñ, nga xam ne dañuy taal aw sawara di ci teg weñ wi, weñ gi am lu ñuy uppee weñ gi, moo xam dañ koy wal ci seen gémmiñ wala uppukaay gu rëy googu nga xam ne dañ koy pompe. Bu ko defee sawara wi gën a tàkk pour weñ gi yi ci nekkoon ci ay xomaag ak yooyu mën a dañ. Nee na ki nga xam ne day jaay parfum, benn mu mosal la ci, wala nga jënd ci moom, wala nga fekk ci moom xet gu neex. Ki nga xam ne nag day liggéey ci weñ yooyu, mooy tëgg bi, benn mu lakk sa yére wala nga amee ci moom xet gu naqari, parce que loolu muy wal noonu pour weñ gi tàng, sawara wi gën a tàng, xam nga day génnee xet gu naqari. Kon moom benn ferñeent yi naaw lakk sa yére bu fekkee ne da ngay toog ak moom, mbaa xetam xet googu nga xam ne mooy génn ci sawara weeg weñ yi ak saxar si dugg la xeeñ xonu. Lii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubluwu ci suufeel métier moomu, waaye misaal mi la, maanaam dalay wan ne kii boo toogeek moom lii moo la ciy fekk, kee boo toogeek moom lii moo la ciy fekk, donte tëgg ba la muy def lu baax la, parce que mooy tax bu paree suñuy buntu mën a tëje, mooy tax caabi yi ñu yor ñu mën ko yor, oto yeeg yépp ay tëgg koy defar, ba ci or yi ñuy takk ak wurus weeg maanaam xaalis bi ñuy yor ak lépp mbirum tëgg la. Lu aju ci usines yi yépp li ci gën a bari tey ci mbirum tëgg la. Kon métier la moo xam ne métier mu baax la, mu tedd la sax, métier mu tedd la moo xam ne wax dëgg Yàlla tey jii bokk na ci yi gën a mën a indi xaalis, yi gën a mën a yëkkati économie réew mi. Tey métier moomu ci la bokk. Kon ci métier yi nga xam ne dañ koo war a jàng ba xam ko, gën koo fullaal, gën koo yëkkati ba nga xam ne dañ ci tolloog sax réewi tubaab ya, di ci defari oto, di ci defar ay avion, di ci defar ay bateau, di ci defar sax mbir yu gën a rëy yooyu. Métier la moo xam ne bu àndee xam-xam rek fu ne la mën a àggale am réew. Waaye kon fii liñ jublu ci tudd foofu mooy jamono bi nga xam ne mi ngi toog di wal sawara wi, xet gu googu di génn ci sawara wi ak ferñeent yi. Xam nga ne yow miy toog ak moom boo muy tuul moom da nga ci loru, ndax xet gi dana la dugg. Moo tax boo toogee ak moom boo jógee sa yére yi day xeeñ xonn dikki noonu, sawara wi di naaw noonu. Rawatina léegi sax menuisier métallique yi nga xam ne léegi li ñuy suudee noonu, nga xam ne moom day am ferñeent yu Yu rëy rëy rëy. Kooku boo toogee ci wetam dalay lakk. Moo tax moom ci boppam sax da ngay gis day sol ay casque pour bañ a lakk. Kooku boo toogee ci moom rek dalay daal di lakk, moom sa yére ferñeent yi daal ci dugg, mu daal lay lakk. Niki noonu xet gi nga xam ne xetuk sawara yi moom lay génnee. Fii mbokk yi, misaal la moo xam ne mu yéeme la mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ci diggante kiy jaay parfum di misk ak ki nga xam ne mooy liggéey ci wàllu weñ ak yu mel noonu, ci di ko lakk, di ci defar ya muy defar. Ku njëkk ki da ngay toog ak moom, même boo jëndul, waaye léeg-léeg rek mu ne la: "Ah, xoolal parfum bi neex na de", daal lay defal. Nga xam ne da ngay mujj sax yow boo fa jugee, da ngay mujj ku la gis da ngay day jàpp ne yow maanaam borom alal bu mag nga, ndax xeetu parfum gi ngay xeeñ. Fi mu ne nii kiy faral di toog ak ñoom ñu koy mosal rek ci seen yooyu ñuy jaay, bu yàggee nit ñi dañuy jàpp ne moom mii de xanaa moom alal ju baree baree bari la jagleel pour di jënd parfum, ndax ni muy xeeñe parfum yu neex, ndax yi ñuy jaay yépp lañ koy mosal. Jaaykatu parfum moom boo koy romb rek mu daal la ci mosal, ndax daa bëgg nga jënd. Waaye même bu la mosalul it, parfum yi moom mi ngi gilli, xet gi neex. Kon daal da nga jariñu moom ak nu mën a demee, da nga ci jariñu. Noonu la ku baax mel. Bu dee da ngay ànd ak moom, benn nga jënd mooy jikko yi mu yor te mu baax, jaamu Yàlla gi muy def, daw gi muy daw jëm ci Yàlla, nga roy ko ci moom, kooku kon jënd nga. Mbaa mu mosal la, mooy nga tàmbali affaire bi di la góndi tuuti, maanaam ba nga tàmbali yow sax di mos tuuti, maanaam di jéggi, di léeg-léeg ngay faral di def effort tuuti, doonte jëndagoo waaye yaa ngi mos. Mbaa xet gu neex gi mooy lan? Mooy moom même boo melagul ne moom jëlagoo yoonam it, moom du la lor, du la lor mukk. Da ngay gis ne njariñam rek mooy jóge di ñëw ci yow, waaye loram moom dara, moom du la lor mukk. Te boo ko loroon it, moom du la delloo lor. Xarit bu baax, àndandoo bu baax, loolu bokk na ci njariñam yi ëpp solo, moo di ne moom dala du lor, përewu ko, du la jëw. Buñ toogoon, bu toogoon fenn sax dégg nit di la jëw, mu ne ko: "Ee, arrêtéel, kooku sama xarit la", daal lay défendre, daal di tudd ci yow lu baax, da lay suturaal. Lam xam ci say ayib du dem mukk di ko wax nit ñi, du dem mukk naan diw moo ma bett, mooy def nii, mooy def nii, mooy def nii. Lum la xamal moom moo lay gën a xéer ci nëbbal la ko yow mi nga xam ne yaa ko def, ndax dafay dëggu ci xaritoo gi muy xaritoog yow. Ñaareel ba, du la bàyyi ci say ayib nga ciy continuer, day jóg pour di ko defar ndànk-ndànk. Da ngay gis boo doon ànd ak moom tey jëw, ah, day jékki-jékki tàmbali di la corriger ndànk-ndànk. Nga tudd nit, mu ne la ten koo bàyyi waay, wala mu ne la: "Ah, damay ragal mu jël suñu tuyaaba de", wala yu mel noonu. Dana fexe fexe daal waxe la ko noo xam ne da nga yëg ne lii ngay dugg mi ngi lay lor. Xam nga loolu buñ la ko defee, defaat la ko, defaat la ko, kooka moom boo àndateeg moom duutoo jëw. Kon dimbali na la, fexe na ba nga bàyyi ayib jooju, bàkkaar yooyu nga xam ne daf lay lakk, bàyyi nga ko. Loolu la koy yóbbe xarit bu baax. Yi nga daan def ci yu bon yépp, lu mu ci yëg ndiki noonu sa jikko yu ñaaw, da koy ni ittiwoo ci defar ko ndànk-ndànk, ndax moom da lay bëggal li mu bëggal boppam. Kon na mu melit fu mu jaar di la ca woo. Moo tax kuy ànd ak xarit bu baax da ngay yëg ne bu fekkee ne yor ngay jikko yu ñaaw, feeg jikko yooyee jeexul wala mbir yooye nga xam ne yu kiiwul la, da nekk di ko jéem a defar ndànk-ndànk, ko defee muy metti tuuti tuuti, waaye bis bu jeexee rek nga gis ne yépp jeex na, mel nga ne moom ngeen ànd dem, ngeen ànd dem. Looloy xarit bu baax. Noonu la lay yëkkatee jaamu Yàlla yi mu la ciy xirtal. Waa kaa ñu tee ñoo yow tàmbali di julli ci sàppe su njëkk, tee ñuy woor altine ak alxames, tee ñuy woor saw mu daawut, tee ñuy jug di xiyaamu layl, tee ñuy jàng alxuraan nangam, tee ñuy def askar nangam, kaa ñu kursu ci nangam. Noonu la lay wooyee ci lu baax, ngeen nekk ca, nekk ca ba far doon ay xaritu Yàlla yéen ñaar ñëpp.
Kaa ñu dem fekk ci dar sa sàngam. Ma ne la même boo xaritoog moom ci WhatsApp yi rek, da ngay daal di tàmbali gis njariñ li. Ah, cheikh bi, te ngaa xool waxtaan wi, wii waxtaan am na solo de, xutba bii day boo ko déglu woon ak am solo. Ah, tey la ayaamul biir de, maa ngi la koy fàttali. Maanaam message am yëpp da nga yëg ne lu lay jegeel Yàlla la. Maanaam kaay rek ñu jëm ci Yàlla, loolu rek la lay wax, kaay ñu jëm ci Yàlla, kaay ñu jëm ci Yàlla. Bu ko defee boo ko dee wuy si rek, bu yàggee ngeen àgg ci Yàlla moomee ngeen jëm. Xarit bu bon nag safaan bi rek la. Yow bu daawul jëw sax, xarit bu bon dana la yóbbee jëw. Moo tax li gën a soof mooy ngay toog ak ku bon. Ci der yi nit ñi rek lay nekk, ngalt ngalt di reetaan nit ñi, hee diw di nangam yaa di xaqataay, balaa moo am lu ko neex rek nekk ci deri nit ñi yàq. Yow mii ànd ak moom it, bis boo wanee ginnaaw mu nekk ci sa der bi yàq, yow lay reetaane, yow lay wax lu bon yim xam ci say surtout ci say ayib yëpp. Bul jàpp ne dana ko denc, lépp mi ngi koy wax nit ñi. Diw da ngeen ko xamul, mi ngi nii di boo ko gisee muy muy def ak nangamam ji, te fekk ni démb rek laa ko bett muy def nangam. Ya ngay nëbb yëpp da koy génnee di ko wax, du la suturaal mukk. Ba pare nag lépp luy ak jaamu Yàlla daf la ciy delloo gannaaw, lépp loo xam ne lu lay avancé ci Yàlla la du la ko wax, lu bon rek la lay fàttali. Léeg-léeg mu jox la benn kiiwu musique ci WhatsApp bi ne la saa déglul bii waay, bii moo génn, ah, wala yu bon yoo xam ne yu kenn xamul yooyu rek ci la lay woo. Ngay gën di jege seytaane, di gën di jege Yàlla, di gën di sore Yàlla, ba far Yàlla mere la. Yàlla nañu Yàlla musal ci xarit bu bon, Yàlla nañu Yàlla boole xarit yu baax. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي.